Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, sëriñ su tedd fi si fi teew, muy adaraatu saada wa sayida, maa ngi leen di nuyu, di jotli sama siyaar ci mboolem sang yi fi teew te sant Jenn yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi, ginnaaw buñ ñaanee Seex Mamadu Muntaxa Mbàkke yàgg fi, ñu jiital siyaar bi ak nuyoo bi ci sunu kilifa, yàlla na fi yàgg te wér, muy Sëriñ Abdou Latif Jenn ak mbooleem waa kër Seex Isaa, doomi Sëriñ Issa Diène yépp. Mbokk yi, wax tey ci ki nga xam ni moo nu fi dajale ñu tudde ko bis bi dina jafe ci man lool, ndax li ko waral mooy da ngay dégg suñ borom ni afala yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Du bind bi rekk, bindu giléem rekk taxut mu koy wax. Giléem yar bi mu àndal nga xam ne soo ko bëggee sëf dara day egg ba suuf, te soo ko forcéwul penku lay jublu. Yar boobu mu am nga xam ni loo ko teg mu yóbbu ko fa sori, ba alxuraan naa di ngeen ko sëf lu diis mu yóbbu ko ci barab yoo xam ni su ngeen ko yoon woon du ngeen fa mën a egg. Yar bi rekk lay cité, mooy li sëñ Mbàkke Abdourahman doon wax léegi. Yar boobu nag ci la sëñ bi wax ni wahab lana alhaadaba wal masaaya wal masaaya wa kuffana al aafaati wa rasaaya. Xam ngeen ni dégg na xarot, dégg na bayaan, waaye li war a tegtaloo, li war a tegaloo moom lay tegale moom sëriñ bi ci ay woyam. Ndax kilifa dama wax ni sëriñ bi ci sun borom ci bismillaahi lay bindee, maanaam ci ndigal yàlla sun borom. Muhammadu rasulullahi benn baat muy iqra, liif googu lañ dugal ci, lañuy carax ci bopp bi, rasulullahi xam lépp te munta bind. Seexuna Ahmadul Xadim kilifa googu ni ma liif googu lañ ne carax ci bopp bi mu xam lépp, moom lépp àdduna ak àlaaxira, mooy octobre, octobre la ko yàlla wax. Te loolu ñaar yooyu lépp fixlu lamar la. Mu mel ni wax ab donga bu bëgg a wax ci kanami sëriñam dara du yomb, waaye su fekkente ne sama sëriñ sëñ Abdou Fatah moom ma ko digal, xëy na mooy tax bu ma góorgóorloo dinaa ci mën a wax dara lu ngeen dégg. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñépp, rawatina bokki boppam yi nga xam ni ñoo bokk sëriñ Issa Diène. Mu jël bis bi darajaale ko ku tedd, ku dib taalibe, ku amub yar, muy sëriñ Daam Jenn. Dama xam ci lu bari, ndax xam naa ci moom ni képp kuy kilifaam da ngay fees bëtam, fees bëtu topp kilifaam ak kilifaam mën a fees bëtam. Moo tax doomi sëriñ Tubaa yar ko ba noppi ci moom, ni ko sa wajur wu tedd wa sëriñ Tubaa da ko waxoon ni ko dooma mën a liggéeyal, ndax loola la mu ëndaale moo tax. Nee na sëriñ Fàllu ba ca tool ya la nu fekk nuy jëri, ngelaw li neex wàccu nu, mu ñëw ba jub nu, gaa yi nekk ci naaf yi farlu gi ak bañ ngelaw li raw, te am na ñetti fan yoo xam ne jëriwunu, tax gaa yi ku nekk nekk sab naaf. Booba ñu ngi liggéey jumaay Tuubaa ji. Nee na ma jekki-jekki daal di bàyyi sama teng-teng ñëw nu Cheikh Mamadou Fadal. Nee na ñu bari daal di may toppandoo. Nee na maa ngi am njañ lu sëq mu jàpp ci ni jëmm ji la nekkoon ci sëñ Issa Diène baayam dinaa ko def ci moom. Moom Cheikh Ahmadul Fadil moo wax loolu sëriñ Daam Jenn mii ngeen tudde bis bi. Baayam sëriñ Touba daa nangul woon mu liggéeyal ko, te moom nag mu ñu sant ko loolu ngir mu liggéey tam nangu ko. Moo tax loolee nekkoon ci jëmmi sëñ Issa Diène ji dinaa ko def ci kii. Def gi mu ko def ci moom nag boole na ci ab yar Bu mat sëkk bu ma xam. Boole na ci kilifaam gum gis nga mag ko ci kër sëñ Issa Diène, dangaa fees dell bëtam ginnaaw bu ko sëñ Fallu defaree ba noppi. Boole na ci tamit ku fees dell ci wàllu wilaaya te noonu nekk ak moom ba xam ko ci moom. Am na tem li ñuy wax simplicité, muy yar bi ko sëriñ Fallu yar, tasfiya ko, tanbiya ko, tarxiya ko, tax na saa bu ko séenee muy ñëw ci waajtaayam nga xemmeme yoonu murit ci jëmmi sëñ Daam Jenn jooju. Ca wilaaya gu fees dell, gu fees dell jëmm ji la amoon, waaye taalibe gi sàng na ko ba mu ne su ko xam. Toog naa fii ci Ndakaaru, mu téléphoné ni ma: "Dama bëgg nga màggal see kër ga Tuubaa." Ma ñëw daldi woo njaboot gi ni leen: "Nag wee na ngeen ko defar, defaralee, defaralee. Sëñ bi moo ne naa ñëw màggal see këram." Xam naa nag xamul ni mbooloo mu toll ni ma nekk këram moo nekk fii, waaye comme ndigal la damay dem def. Ci wilaayam rek laa leen di wax, ci lu tuuti lu loo xam ne jëflante naa ko ak moom, te lu bari la lu ma mën a wax ba asamaan di set. Ma ñëw nuyu ko, mu reetaan, daa di ma ni: "Yaa saay-saay, man kay xam na, xam nga tontu da man kay xam naa ni mbooloo mu toll ni mi ci sama kër gi moo nekk sa kër mbaa mu ëpp ko. Waaye sax li ma lay doyee du woon nga ñëw màggal si fi, damaa bëggoon nga def itte ba ma wax la li ma lay wax. Damaa bëgg, aw ma ku dul sëñ Issa te Cheikh Abdou Latif mii moo fi toog. Damaa bëgg addee ji ni dajale ngir yët ko ko, nga ñëw jiite ko, yóbbu ko, ndax sa baay daa jëkkoon ci sëñ Issa mook Cheikh Mor Touré ak Cheikh Ngagne Tani, ma barkeeloo loolu, ndax samay tànk dafa diis." Ku yéemee ngoog, ku bëgg lu baax, ku gëm sëñ Issa Diène, ku ko kennal. Waaye xoolal, bi ma demee bay jóg, mun ma toogal, ma toog, mu ni lépp loo gis juróomi nit wala juróom benn nit taxaw nit def ko, xam-xam dong la, waaye du wilaaya. Wilaaya diggante nit ki ak boroomam lay doon, ak ñenn ci ñoo xam ni sañ na leen koo feeñal mbaa mu xamal leen ko. Kon tontu na ma ci wax ji ma doon wax di jóge sama kër, ndax bi li mu ma njëkk a wax mooy: "Yow day yaa saay-saay," comme ni mu ma daan def rek, tàpp ma. Daal di ma ni bi ngay jóg, waxuma ni bi ngay jóge sa kër, dama ni xam naa ni mbooloo mu toll ni mu nekk sa kër ga moo nekk sama kër gi, xam naa ko. Daal di may wax lim may doye ba noppi ni ma nga ñëw dellu, may bëgg a jóg, mu waxaat ma baat boobu. Beneen bi ci des yu bari la, waaye loolu sax dañoo taxut a jóg. Kon bu ngeen ko tuddee bis bi, tudde ngeen ko jàmbaar, tudde ko ku dib taalibe, ku kennal sëñ Issa, koo xam ni toog na ma, toog naa ak moom, mbir xew, ñu toog, mu ni ma: "Ah, jamono jii de ku ci yàq, ku ci jàqul gone nga, waaye man de maa ngi ñaan fépp fu yoonu murit di yegg ak di baax, yàlla na ca loxo yi waa kër Seex Issa Diène nekk ni ci ligg ba ñëpp xam leen." Loolu sëriñ Daam ñaan na ko sama kanam, te loolu defe naa lii dina ko firndeel. Mu nekkoon ku jàmbaare ci wàllu tool, ci liggéey, waaye ku sàmm ngorom yi tamit. Koo xam ne tamit yar gim lay yar, soo defee naka su dul noonu, du la fekk ci biir mbooloo mi mukk, wax na la dangaa def nangam ak nangam. Ki ni Seexul Xadim doon yare, nga xam ni Seex Modul Basir nee na bu gisee kenn di def dara ci biir kër gi, boo ko njëkkee gis, bu la njëkkee gis doo ko gis moom Serigne Touba, waaye dina woote di wax ba nga xam ni yow mii jëf ji nga defoon moo tax. Moom nag du def loolu, da lay woo ca biirub néeg ni la nangam ak nangam ak nangam yaa ko def. As gor du defe nii, as gor du waxe nii. Wàllu tarbiya nag, bu dongo yi di liggéey, day ñëw xool liggéey bi, di ànd ak ñoom bis bu ne nga di ko gis. Lépp li nga xam ni lu rëq la ci wàllu liggéey bi, dinañ li lii ak lii ba warul leen koo def ci biir liggéey bi. Waaye nag dina ko wax ba noppi ni man sama kilifa moo ma joxoon Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, muy Cheikh Modou Lamine Diène, ndax bi Serigne Issa di génn àdduna booba lu tuuti laa, waaye Cheikh Modou Lamine Diène moo ma jox Serigne Issa, moo Serigne Falilou Mbacké. Waaye man dama ko doon liggéey liggéey bu sell, liggéey bu sell boobu rek laa bëgg ngeen liggéey ko, ndax su ëllëgee su may añal maag yéen ñu bokk. Kooku mu ngeen tudde bis bi di Serigne Dame Diène, di koo xam ni képp koo xam ni mag nga ko ci li ma ko gis, Ñu koy fekk si foofu ci daaray Sidi, dana la jox cër boo xam ni bu gisoon sëriñ Issa Diène loolu moom du ko mën a weesu. Kon sëriñ Abdou Fatah nee na mi ngi nuyu ñépp, moo ko mboolem ñi mu bokkal waajuram sëriñ Daam Jenn. Su ma waxee sëriñ Abdou Fatah rek, wax naa mboolem njabootu sëriñ bi. Bu dee jigéen ñi tamit, su ma waxee soxna Maymunatu Jenn, day mel ni wax naa mbooleem njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi nag nee na bis bi ak daara ji ñuy samp, mi ngi ñaan ci darajey ki ñu tudde bis bi, fu ñu bëgg mu yegg, fu liggéey bi fu ñu bëgg mu yegg, yàlla na fa yegg. Yéen ñi nga xam ne ay sëti sëñ Issa itam, mi ngi ñaan ci darajey kooku ngeen tudde bis bi, ci darajey sëñ Issa mi ngeen bokk, kenn ku ci nekk lool naa lu nekk yàlla na yegg ci barke sëñ Issa Diène te ngeen eggale ko seen sago. Sëriñ bi wax na ne nun ñi nga xam ne ñoo féete ci kër gi di ay donga, mboolem dongo yi sant na leen, ndax taxaw ngeen ko taxawaay boo xam ne ci bis bii ànd koog mbégte ak dogu goo xam ne bi ngeen di gis sëñ bi ni ngeen meloon rek ngeen mel ci mbir mii tey jii. Jóge ci ay gox yu fasante ko, fu ne ngeen jóge fa, ku ne indi dara, boole kook sonn ak liggéey ci kër gi, ca kenn ku nekk bëggut nelaw, bëggut lekk, bëggut naan ngir bëgg bis bi jàkk. Nee na loolu bu sëriñ Daam Jenn doon nekkit na ngeen ko doon defee rek ngeen ko defee. Kon mboolem ku di taalibe te aju ci kër gi, sëriñ bi nee na moom sant na la cant gu wér goo xam ni amutub ab xanaa tàmbali la am. Ñi nga xam ne ñoo di ay rakkam yi topp ci moom, sant na leen sant gu wér, ndax kenn ku nekk def nga ko kilifa te déggal nga ko, te dinañ ko jox xalaat te dinañ ko laaj xalaat itam, te loolu mooy doxal ak kër, mooy doxal am réew, mooy joxe xalaat ak laaj xalaat. Te nee na loolu wax dëgg yàlla bis bu nekk ñoo ngi ci ak waxtu wu ne, rawatina ci bis bi nga xam ne moom lañ tudde suñu sang bu tedd boobu sëriñ Daam Jenn. Sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ni tamit ñoo jiite jitaay bi, ku mel ni sëriñ Sidi Jenn mu mag, ñu koy wax sëriñ Sidi Xay Mbayaar ndax noonu lañ ko xamee, ak ku mel ni sëriñ Sooy bu Jenn, nga xam ni su cité ñooñu mel na ni gis naa fi Cheikh Abdou Latif léegi ñu bokk nekk fee, nga xam ni kon wax na ñépp. Nee na mi ngi leen di ñaanal suñu borom may leen gudd fan, may leen wér-gu-yaram, defal leen jàmm ba liñ bëgg a liggéey ñu liggéey ko ba mat sëkk, nu ànd kook ñoom ci barkeb Sëñ Isaa mi borom penc mi. Waaye bala noo gën a jàll, ab dongo ci sañ naa ñaan, man as dongo dongo la, ndax sama wajur da doon wax ni bu ma gisul woon ko sant jenn sax, man ko sant jonn laay jébbul. Fekk am ku doon sàkket ca kër ga, sant sant bi, sant sant wu tedd wii, ñun ko ñëwal añ, fekk mu jóge Ndakaar, muy num sant, ñu ni sant wu tedd wi. Mu ni ko kaay, mu ñëw, mu génn lam jële woon Ndakaaru lépp, ni ko xëpp, ni ko génnal sama kër te nag ma jéggal, jox ko ay dàll, ni bu ëllëgee ku sant sant wi bu mu fi ñëwati mukk ngeen di ko liggéeyloo. Man bu ma gisul woon sax ku sant jenn, ci ku sant jonn laay jébbul. Kon man as dongo dongo laa, waaye dinaa ñaan ci ki ñu fi dajale tey, suñ kilifa di suñ wasila, muy sëñ Issa Diène mi nga xam ne Sëriñ Touba daa wax ni mag damaa wax ni Seexul Xadim nee na ànd na maa ngi moom ba dem fa suñ borom, ma tibbal ko ndab loo xam ne nii ñi ma topp ñépp kenn ko ci tegoon bët dig ma gedd. Kon sëriñ Daam mi laa bëggoon ak sëñ Mutulaa Jenn doomam ak soxna Ummi Jenn rakkam, ñu def tawazul, ñaanal leen kenn ku ne fukki lixlaas ak juróom, kenn ku nekk def faatiya bu sell, def fukki lixlaas ak juróom, ñu ñaanal leen ak salaatu ala nabi te boole ci mboolem jullit yépp.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëti seexi maam Seex Issa Diène yi nga xamee ni ñoo dajale woon tey ci kër sëriñ Ahmad Dam Diène ibnu Seex Issa Diène, doon def benn waxtaan ngir fal bureau boo xam ni dañu bëgg a lëkkale mboolem seexi Seex Issa Diène yi nga xam ni bi ñu ko gëstoo matoon na 18, muy fukki buntu kër ak juróom-ñett, te ki ci jiitu woon di sëriñ Daaru Ngañ Tànnine ak sëriñ Mor Touré ak sëriñ Ibrahima Mbeng, ñett ñi nga xam ne ñoo jëkkoon a jaayante ci sëriñ Issa Diène. Ginnaaw bi ñu fa demee di gëstu xam-xam.
Ba nañu jaayante ak yi ci xew yépp. Ginnaaw ñett ñooñu, sëriñ Ahmad Dam Surang ak sëriñ Mor Jenn Dërë Pam ak sëriñ Moussa Ka Cale ak sëriñ Mor Mati Wadd ak sëriñ Moussa Madina Ka ak sëriñ Ali Sey Ngéy Ngéy ak sëriñ Fallou Guèye Ngembe, te sëriñ Cheikh Guèye Touba Njenne nekk ci boppam njaboot googu, ak sëriñ Daouda Diagne ak sëriñ Jabel Diagne ak sëriñ Abdou Latir Diop ak sëriñ Mor Latir Diop ak sëriñ Abdourahmane Diagne ak sëriñ Ma Sekk Sëy. Moom nag dafa teel a wàññeeku, dafa teel a wuyu ji sunu borom, bàyyiwul njaboot, moom sëriñ Ma Sekk Sëy, ak sëriñ Aliyu Mbàkke Gosaas ak sëriñ Touba Mbay, muy 18 seex yi nga xam ni ñoo daroon Seex Issa Diène di liggéey di ko jox. Buñ sàmmee ba mu rafet, ñu jiital indi jox ko, bu ñu bayee ba mu sotti, ñu jox ko Seex Issa Diène. Ànd ak moom ànd bu rafet, jox ko seen alal, joxe seeni doom, joxe seen dund gépp, ba sëriñ bi boole leen ak teraanga ak mbooloo moo xam ni ba fi mu toll seeni sët a ngi ci tedd. Te ñun dem nañ ba xamanteetuñ lenn ci njabootuk sëñ Ahmad Dam Surang. Mën nañoo xam tuuti ci njabootuk sëriñ Darou Ngañ Tànnine ngir jige gunu jige. Lenn ci njabootuk sëriñ Moussa Ka Cale mën nañoo xam lenn ci njabootuk sëriñ Mor Mati Wàdd, waaye ñi dëkke Kajoor ak ñi dëkke Saalum bari na ci ñoo xam ni daanaka xamante wuñ. Ñu defoon waxtaan nag, dem ci Cheikh Abdou Latif Jenn, mu jox nu ci ndigal. Ñu jóge fa dem ci sëriñ Cheikh Alim Jenn mu Cheikh Issa, mu jox nu ci ndigal, ñaanal ñu ci. Ñu defoon benn ndaje kër Cheikh Abdou Salam Jenn, kër sëriñ Cheikh Alim Jenn, màggal ba ci suba sa, màggal gi paase ba ci suba sa, waxtaanee fa lu bari, tënk ko. Demaat gàmmu ndànd, defaat fa beneen ndaje ci kër sëriñ Daaru Ngañ Tànnine, waxtaanee la fa lu bari, tënk ko. Ba commencé woon doon dajale ay addiya ngir waajal seen bis bi nga xam ni ci lañ fas yéen a teg xeeru université, muy daaray jàng alxuraan ak xam-xam. Te loolu Serigne Issa amoon ko fii, te dégg ngeen histoire boobu ni mu demee, mbooloo mu bari nekkoon ci di jàng. Bu ngeen demee ba seen xel nekk ci yeesalaat lu mel noonu, seexi Sëñ Issa yi waruñu cee dellu ginnaaw. Loolu moo waraloon tey ñu waxoon ak sëñ Abdou Fatah Jenn ibnu Sëriñ Daam, dañoo soxla woon kër gi bu ñu àggee ca bis ba def fi ab jotaay bu gàtt, fal fa bureau, am ñu ko jiite, am ñu ca topp. Ba sëriñ Abdou Sourang mi di doom ci sëriñ Cheikh Sourang, moom lañ jiital muy président ànd boobu, ñu teg ca ñi ngi ciy teg. Li waral ànd bi nag mooy li ma wax léegi, xamante dafa jot, ndax ñoom ñii ma tudd dañoo nekkoon ci wanagu Cheikh Issa Diène, seen lépp di benn, ñuy doglante ay tool, di joxante ay doom, di tuddante ay tur, lu bare bari dox seen diggante, muy histoire boo xam ne du xaj ci minutes yi ñu ci may, waaye gëstu nañ ci lu bare bari. Bu ñu demee ba loolu réer nag, dañ ko war a xool, lijjanti ko, tegaat kóllëre googu ak ànd bu rafet boobu, jëmmale ko Serigne Issa Diène, nekk matérielu Serigne Issa Diène, waaye jumtukaayu Cheikh Issa Diène, nekk alali Cheikh Issa Diène. Lépp loo xam ne jóge na ci kër Serigne Touba dugg ci kër Serigne Issa Diène, ñu wane ci sunu man-man ak sunu doole ak sunu yéene. Lii moo waral ànd bi. Beneen bi ci topp it moo di bépp yonent wala bépp wàlliwu nit ku baax ko fi mos a jaar, dafa am ñi sunu borom sàkk ñuy borom pas-pas topp ci sa ginnaaw ba sa yéene àgg ci loolu ngay def, muy sallallahu alayhi wa sallam, muy abraar yi fi jaar yëpp, muy xut bu samaan yi, wàlliw yi, ba ci Serigne Touba. Boo nee Serigne Touba, da nga naan Cheikh Ibra, ni Cheikh Issa, Sëñ Mandumbe, Cheikh Anta borom gaawaan, diggante diw ak diw ak diw. Boo nee Cheikh Issa Diène itam, fokk da ngay wax mag ñu baax ñi. Ba Serigne Touba sax ci xasida gu muy wax Muxaddimatul Amdaax fi Masaayal Miftaax, boo duggee ca biir xasida ma ngay wax ni: ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu, fa man yansahum fal madhu madhun muqatta'u. Mu ne kii liggéeyal yonent yàlla Muhammad ci tagg ko day, bul fàtte mukk gaa yu baax yi mu àndaloon di ay saabaam. Fa man yansahum, boo leen fàttee kat, fal madhu, sa tagg woowee nga doon tagg yonent yàlla Muhammad, madhun aw tagg la, muqatta'u wu dog, maanaam woo xam ni aggul. Daal di ne Abu Bakrin Siddiqu zu siddiqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaara an baaw. Abubakar mooy ci sosoon, àndoon ak moom ca xuntima ba muy riñaan di jóge Màkka jëm Madina, moom Serigne Touba moom la jëkke. Abu Xafsiyal Faaruuxu sarwaahu naadirun bihi tasa diinal Mustafa is yu sax saxu affaire saxbi man daaha naa fana salaxya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mu bawwi. Serigne Touba noonu la ko toppee ba saxaaba yëpp jeex.
Mu ne nag képp koo xam ni kon jaar na fi di nitug Yàlla rek, fokk ko day am ñu sunu borom sàkk ñu topp ci ginnaawam, nekk ay borom pas-pas wala mu man mu soog koo man. Ñooñu nag ñoom lañ bëgg a yeesalaat seen mbir ba noppi booloo nekk wenn say, nekk rek taalibe Cheikh Issa Diène yoo xam ni lépp lu sëti Serigne Issa yi yëkkati, Cheikh Serigne Issa yi dox ca ba jeex tàkk. Wasalaamu aleyna wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, liñ dajale woon tey ci kër Serigne Ahmad Dame Diène toll na ci 10,005. Mooy sunu njëlbeenu tàmbali nag, ñu fas ko yéene tàmbalee ci daara jooju ñu doon teg xeer wi tey. Fas yéene ànd ak yéen liggéey bi rek. Ginnaaw am na bureau nag, du ñàkk at mu nekk nit ku nekk nangam lay joxe. Su boobaa yi tamit lépp lu ngeen sumb ñu ànd ko yéen comme noonu man ko waxee. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen baal àq bu baax, di leen baalu àq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñuy jiital ci ziyaara bi kilifa ak jataay bi ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp rek, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox wàccuwaay bi yàlla ci yow, di ñaan bu baax Yàlla nañu suñu boroom gën a taw féexal bis bi ñu yàgg koo teewee, barkeb Sëñ Tuubaa. Ginnaaw waxtu yi dafa xoj ci jëm ci jeex, dañuy daal di njëkkante ak kàddu yi rek, daal di koy tënk. Bu ko defee kàddu gi dañu koy yëkkati ci turu Sëriñ Mbay Jóob mi nga xam ni moo jiite fédération bi nga xam ni moo lëkkale mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci Njenne ak li ko wër. Yàlla dogal ñu àndante ak sët yi nga xam ni ñoo taxawal bis bi tey, ci bis bu tedd bi nga xam ni moom la ñuy amale fii ci Njenne Lagan. Yàlla dogal na nag kàddu yépp rek kàdduy cant lay doon incha allah, ndax ku nekk xam na ni bis bi yàgg nañ koo def foofale ca Touba, waaye bi nga xamee ni am nañ yéene ci indi ko fii ci Njenne, jaar nañ ko fi ñu ko war a jaar. Mu mel ni Serigne Sidi Bara Diène mi nga xam ni moo nekk ci bopp bi, bi mu ñëwee dajale na mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo nekk Njenne ak li ko wër, ñu def fi ay réunion yu fasantikoo, lépp rek ngir waajal bis bi nga xam ni ci la ñu nekk tey. Mu mel ni nag ci biir loolu ñu sawar ci lool, ndax liggéey la boo xam ni gannaaw liggéeyu Sëñ Issa Diène la. Ku ñu ci woo rek da nga ciy sawar, ndax ñun ay ndaw lan rek yoo xam ni suñu yëngu ak suñu dal lépp fasul yéenee génn sëriñ bi. Moo tax bi Yàlla dogalee ñu andi liggéey bi, fas ko yéene ànd ak ñun, ñu sawar ci lool, ba tax na ñu ci doon def suñu kem kartan ngir bëgg lu jagal bis bi. Xam naa ne ni ñu koy waxee rek ak njëlbeen la, waaye incha allahu taala am nañ yaakaar ci li nga xam ni mooy ñëw ci kanam, ndax képp koo xam ne rek bokk nga ci daayira ak daayira boo mën a bokk, ñëwee nga pas-pas, ñëwee nga yéene joo xam ni wane nga ni bis bi yow yaa ko war a jagal. Mu mel ni jekki sax di lim ay daayira du ko mat, ndax bu ñu nee ñëpp rek bàyyiwunu kenn, waaye bu ñu nee fépp bàyyiwunu ñenn. Kon mu mel ni kàddu yi moom kàddu yi cant la yu bàyyikoo ci mbooleem daayira yi nga xam ni ñu ngi ci biir fédération bi, jëm ci daayira bi nga xam ni moo lëkkale sëti Sëñ Issa yi ak ay soppeem. Ndax wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee ànd ak ñoom liggéey bi, wax dëgg dañu ko bàyyi ak ñoom, xataluñ leen ci benn côté, waaye itam lépp loo xam ne rek yaakaar nañ ñu ci, ñu koy bàyyee ak ñun saa su nekk di ñu ci déglu, nañu ko tàmbalee woon ci njëlbeen nga ba fii ñu yegsi. Doyloo nu ci loolu itam, te manoon bi ñu ñëwee rek ànd ko ak ñun di wane ni ñun ay kilifa lañ te yéen ay taalibe ngeen, te bu boobaa doxin wi mën naa sooxee, waaye dañ ñoo gëmal ni kat ay taalibe yu fekk ci seen moroomi taalibe yéen, te loolu mënoon na leen cee bañ a fekk. Kon daal mu mel ni liggéey bi yomb na ci ñun lool. Mu mel ni nag noonu la ñuy waxee rek, di profito di wax bépp daayira boo xam ni Yàlla dogal na nga teew fi ci suba ba léegi te kàddu fédération bi ak seegul ci yow, ñu lay tàllal loxo di wax ni lépp rek loo xam ni ñu ngi koy dox ak di ko wax ci lu lëkkale daayira yi ngir bëgg rek lu jëmale Njenne ca kanam la, waaye itam bëgg lu jëmale liggéeyu Sëñ Issa ca kanam la, ndax Njenne ak li ko wër lépp rek kenn ku ci nekk xam nga ni la ne fa yow Sëñ Issa ko fa def, te it sag yëngoog sag dal ni ma ko waxee woon léegi, lépp rek dara génnu ci sëriñ bi. Kon bu ñu taxawalee kuréel goo xam ni dañoo bëgg a lëkkale mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Njenne ak li ko wër, képp koo xam ni waxtaan wi doxagul ba agsi ci yow, xamal ni ñu ngi lay tàllal loxo te fas nañu yéenee dem ba fekk la fa nga nekk di fa yëngoo, Ñu waxtaan ci ak yow ngir nga ñëw bokk si ci biir liggéey bi, ndax yaakaar naa ni waa Axfaat noonu rek la ñu ko defee. Yaakaar naa bu bis bi jàllee daañu fas yéenee defaat ay waxtaan yoo xam ni ñoom danañu gën a dugg siwaat bu baax a baax, nga xam ni ci biir kuréel gi la ñuy bokk. Yàlla dogal na mbubb yi nga xam ni moom la ñu sol ci li ñu tàmbalee liggéey bi la bokk rek, ngir gën a màndargaal ni fédération bi incha Allah taxaw na te fas nañu yéenee dem fu kawe njort yépp incha Allah. Kon daal ñu ngi ñaan bu baax bis bi Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, te lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy séentu ñu ciy am lu kawe njortu, ñu dund ba déwén te weesu ko, barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax Sëñ Sidi Baara ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal daayira bi ak mboolem soppe yi ak ñi am yéene bokk ñëpp. Kenn ku ci nekk Yàlla na suñu Borom dolli kàttan, dolli la man ba yéene ji nga xam ni am nga ko ci bis bi saa su nekk rek nga koy mën a doxee. Di sàkkuwaat ñaan bu baax ci taalibe yi, di sàkkuwaat ñaan ci kilifa yi, ñu ñaanalaat taalibe yi bu baax, ndax ni ñu koy waxee rek, ab taalibe moom boo ko ñaanalee mu gudd fan wér, bu yoree rek lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, ba bu wootee mu mën a jóg def ci dooleem, bu laajee mu mën a joxe aw ñaqam, bu boobaa liggéeyu taalibe yeeg yéeneem dana mën a mat ci sëriñ bi. Te ñun nag dañuy gën a dalalaat sunu xel bu baax, ndax lépp loo xam ni ñu ngi ci yëngu, bu ñu xoolee dañuy gis kilifa yi jiituñu ca, waaye gën ñu koo bëgg lool. Ab taalibe nag bu dee yëngu ci dara, bu gestoo gis ab sëriñam ci gannaawam, bu xoolee ci kanam gis fa ab sëriñam, kookee war naa dalal xelam bu baax. Te ñun bëgguñu leneen feneen, ndax kër Sëñ Issa lépp a ngi fi. Kon lépp loo xam ne rek lu ñuy dox la, loolu lu ñuy ñeme lay doon incha Allah, ndax kilifa yi ñu ngi ñuy dooleel te it ñu ngi ciy jàppale. Kon daal mu mel ni fédération bi loolu mooy yéeneem, mooy fépp foo xam ne ab daayira nekk na fa te yëngu ci kër Sëñ Issa, ñu ñëw boole la ci kuréel gi, ñu nekk benn, topp ci ginnaaw Sëriñ Mbay Jóob incha Allahu taala. Fas yéene rek lépp loo xam ne luy doxal kër Sëñ Issa la, ñu fas yéene teg suñu tànk di ci yëngu. Yàlla na nu may nun jàmm ak ngërëm ren, te suñu déwén gën ren jile fopp. Yàlla na nu may ak yokk te may nu yokke te may nu jébbulu lépp te may nu ak bég du ñu jox bég yu xëy ni xëpp, andil ñu taw feex ak jëfi taw feex ak gaa yi taw feex yu xëy ni xëpp, ba ñu liggéeyal Yàlla, liggéeyal yóneen, liggéeyal sëriñ bu mag bi. Te Yàlla na nu am nag ñun ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb ñoñam aw faw aw fan wu gudd ki koomi koom, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jégalu bu baax kaddu yi, coono yi moo ñu jàpp teyit waajuñu ko woon. Loolu moo waral biñ ñu woowee rek ñu daal di ñëw di ci feeñal suñu yéene rek, waaye liñ ñu wax loo woon sax ëpp na loolu. Waaye yëg leen ni daal kàddu yi gudd gàtt yépp rek ay cant la. Ku fi teew Yàlla na Yàlla faj sa yaajo saay rek baatin, barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci turu kilifa yi fi toog yépp, di leen nuyu ci turu sunu sëriñ Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa général bu Ndiéné. Yàlla na ko sunu borom yàggal lool ba lépp lu mu bëgg a liggéey ci kër gi mu liggéey ko, ànd kook taalibe yépp ci barke borom Ndiéné. Wax ju du gudd, waxat naa suñ sëriñ sax mu waxaaleel ma ko rek. Maanaam dañuy soññee rek ci fédération bi nekk Italie ci liggéey bii, ndax am na luñ ci sëñ bi waxan daaw, waaye dafa àndan ak beneen liggéey, moo tax niñ ci war na yëngoo yëngoowuñ ko ci, ndax dafa am liggéey Ceyeen Jolof bu ñu joxoon fee moom sëriñ bi noonu dafa bëgg ñu defal ko fa ay néeg, boole woon noog sëñ Galas Jenn doomam mi ak Baara Jang ma ko jiite. Ba biñ ñëwee ci màggal gi am lu andi woon kere ban ko koy jébbal, mu woo sëñ Galas, woo Baara Jang ak Sidi Thiaw, ñoom ñu toog, mu jox leen ko sëñ Galas. Waaye ñu am luñ ca jotoon a jël muy 2000 euros, ñu dem jébbal ko sëñ Sidi mais ni ko ñoo ko tàmbalee ci liggéeyu daara jigéen tax muy togg xeer wi. Waaye fas nañu yéene nin taxawee ca këru kenn Jolof gee ba def fa ay bâtiment, fas nañ ko yéene def ci daara ji, ndax nun alal Cheikh Issa rek lanu, sëñ bi la ñuy déglu, sëñ bi bu nu joxee ndigal amatuñ ci sago, ndigalam la ñuy déglu, lum ni def leen ko loola den ko def. Ca jox na ndigal ca Ceyeen Jolof, jox na ndigal ci daara ji. Waaye jamono ji dafa jafe-jafe goo xam ne léegi réew ma na meloon danaa melatul, waaye kon ñaar yëpp la ñuy boole. Waaye fas na ni yéene incha Allah képp kuy dégg suñ kàddu ca nekk Europe ca bokk ci fédération bi, daara ji ñoo ko war a liggéey incha Allah. Dinañ ci taxaw nin defan fee den ko def fii incha Allah. Fii ko ëggul daal suñ loxo du ci deñ, di ko yëgal ñëpp nag.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, moo xam ku nekk Italie, moo xam ku nekk Espagne wala France, ak foo man nekk ci Europe rek, tàll nañ la loxo ci daara jii nga xam ni sëñ bee ko digle, ca sët yi nekk fi, ca sëñ Sidi mooy jiite leen. Kon loolu ci la ñuy soññee. Ca yéen Jolof itam àggagul, ndax benn bâtiment fa nekk, ba ca des yëkkat nañ ko, waaye da raseegul. Ci fas nañ yéene lépp dina àgg ci ndigalal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom lépp lu mu digle day am, ca moo nu ci jox ndigal. Kon loolu rek la ñuy soññee, di sant bu baax. Sunu baat dafa xaw a naqari tey, di jéggalu baax. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaqa Mbàkke, sunu boroom yàggal ko fi lool, mu ànd akuk wér, ba naal yi mu naal yépp egg te xat du damm. Waaye di ñaanal jàmbaar ji nga xam ni mooy jàmbaari Sëriñ Issa Diène ji, muy Sëriñ Abdou Latif, moom it mu yàgg fi lool ak nun te ànd akuk wér, ba naal yi mu naanal Sëriñ Issa yépp mat ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ni teew nañ fi ci suba ba fii nuy waxe ak yéen, ci turu daayira bi nga xam ni moo lëkkale sëti Sëriñ Issa Diène yi ak ay taalibeem ak mbooleem ñi ko sopp. Di leen wax ni ameel nañ leen ak cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ci loolu lañuy barasikoo tudd ci lenn ci ab délégation boo xam ni, wala ay délégation yoo xam ni dañ fee teew. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Ibnu Soxna Ummi Jenn moom Sëriñ Issa teew na fi. Sëriñ Babacar Wadd, sous-préfet bu Waajur, teew na fi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Commandant Abdoul Aziz Faye moom it teew na fi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Sëriñ Cheikh Touré Ibnu Sëriñ Mbàkke Touré, Touré Gosaas, moom it teew na fi. Sëriñ Mor Touré Ibnu Sëriñ Dame Touré moom it teew na fi, ak Sëriñ Sidi Touré. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Fàllu Sëriñ Mbàkke Madina moom it teew na fi. Sëriñ Cheikh Fall Guèye teew na fi. Daayira soppey Ahfaat Sëriñ Modou Fadiama Ñang teew nañ fi ñoom it bi programme bi di tàmbali, jóge Touba. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax ci pas-pas bi ak mbokkoo gi ak jàpp gi. Sëriñ Xaadim Jaw Paxa moom it teew na fi. Kon daal ñooñu lañ jot a mën a takk. Xëy na ñi fi teew bari na lool, jotuñoo mën a bind ñëpp, waaye dañuy bind ñooñu rekk, ñu yóbbaale ñi ci des. Képp koo xam ni jaaruñ ci sa turu délégation, nga xam ni doomu aadama moo matul rek, waaye bëggoon nañ caa jaar, waaye ñi ngi sant mboolem ñi fi teew daal. Ñeneen ñi ci des moom ñoo moom bis bi, kon duñ jekki di leen lim, waaye dañ leen di ameel jërëjëf rek, ndax ki moom bisam bu ñëwee teewal boppam, kooka moom mu ne su ko wax lu dul jërëjëf. Kon dañuy yëkkati suñ kàddu. Guddi na lool te day mel ni waxtu wi xaw naa sori, barab yi xaw naa sori, waaye ku woo ay mbooloo ba ñu daje ci daje bu mel nii, war ngaa wax ak ñoom, sant leen, gërëm leen, waaye leeral li nga xam ni moom lañ seqoon. Leeral it ba nit ñi xam lii mooy lan, ndax bariwaana lu nit di gàttañ lu daa xamut lum doon. Bariwaana it loo xam ni nit dana ca sóobu te ñàkk koo leer dana tax mu doxe ca num xamul. Kon leeral gi day am solo lool, rawatina mu doon bis bu njëkk bi nga xam ni indi nañ ko fii ci Ndiéné Lagane.
Mbokk yi, daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Issa Diène ak taalibe Sëriñ Issa Diène yi ak ay soppeem mooy daayira bi. Daayira baa ngi sosoo woon Touba Mbàkke 2008. Sëti Sëriñ Issa Diène ñoo ko sosoon. Lu taxoon ñu sos ko? Toog ba yàgg ñu xool xam ni am nañ ndono lu ñu war a sàmm. Bokk na ca ndono la ñoom ñi séq ndono li ñu xamante ci seen biir, bàyyente xel, waaye kenn ku nekk di jokk sa diggante ak sa moroom. Bokk na ci li taxoon ñu sos ko. Waaye ku ne xam na ni Sëriñ Issa ñi mu njaboote, duma jekki di wax naan wala boog duma deñ di wax ni ay boroomi xeli kese lañ, te it nit ñu mat lañ. Moo tax ba lépp luñ dajaloo di ko def day yokk waaye du wàññeeku. Saa suñ xëyee di gis bunt yoo xam ni da cay feeñ, muy gën di yokk di jëm kanam. Looloo tax ba mbooloo moomu biñ dajee seen waxtaan ak seen bennoo dem ba mu jàgg am yeneen yu mu jur yu baree bari, ñu di ca dox ba egsi fii tey, amal ko 10 yoon ca Touba. Mu doonoon li ñuy wax tamhiid, ab laytaay. Lañ doon def Touba lépp ab laytaay la woon ci lii ñuy indi Njenne tey. Lii moo ñu taxoon a jóg, moo doonoon jubluwaay bu mag bi, waaye dañ ko doon waajal. Ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi, waaye dañoo yónni ay yonent yu bari, ñu waajal ko, laytaayal ko yoon wi ba mu set, ñu door koo indi. Waaye ñu nit dañ doon waajal di laytaay ba tey jii nag bis bu mag baa ngi nii. Lii lañ doon waajal, lii ñu taxoon a jóg, muy indi cant gi Njenne Lagan, muy barab bi nga xam ni fi la Serigne Issa sancaloon boppam, nekkoon fi. Yàlla dogal indi gi Njenne ànd akuk njaboot, ndax kuréel gi daa sosu di dox di dem, ñu yéene ko indi Njenne, waaye bi muy ñëw Njenne daa ànd akuk njaboot. Njaboot googa nag bokk na ci mooy lii ñu doon def tey ci ngoon, muy teg xeeru daara. Kon indi gi Njenne loolu njaboot la ci. Njaboot googu nag daanaka damay wax ni bi ñu ko sosee ba am lu mat 7 at wala 6 at, ci lañ ci tàmbalee waxtaan, waxtaan wu yaatu wu fés. Ba 2 at yu mujj yii nag ñu jóg taxaw ci temm, jàkkaarloo ci ak sëriñ bi. Leeraloon naa ko daaw, mu joxe ci ndigal lu rëy moom sëriñ Abdou Latif. Biñ ko ko waxee da cee am mbégte, wax ni sama ñaq ci njëkk a dem. Ba noppi it am na mbokk mu may waxtaanal, mu naan ma waaw, seen daara ji moom ma nga ba Louga, ni ma seen daara ji rëy na de, ndax xoolaat ngeen ko? Waxuma ko ko, waaye ci samam xel laa ko wax. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin bil futuhaati. Sëñ Tuubaa ñim àndaloon dañoo amoon yitte ju kawe, moom lañ mën a ñëpp. Sëñ Isaa aw turam fi mu toll at ya toll fa. Ñim bokkal sëñ Tuubaa kooku ci tuddandool bari na ca ñoo xam ni mag nañ ko mageen woo xam ni boo ko waxee sax duñ ko gëm. Te xoolal fi mu toll, doo tudd magi sëñ Tuubaa yi mukk te tuddoo sëñ Isaa. Lu tax? Itte ju kawe. Sëñ Tuubaa lim ma ne góor ñëpp lu mu doon itte ju kawe, daa xool fuñ xoolul. Sëñ Isaa lii la ma ne góor ñi, daa xool fuñ xoolul. Kon yitte ju kawe jooja moom la ñuy jéem a royaat ba tax ñu xool daara ju toll nii. Waaye sëriñ bi dañu cee gunge, ndax dani na ngeen fexe ba daara jooji na ngeen waajal barab boo xam ni dana mën a def lu mat 200 nit, te góorgóorlu ci ndax dana egg. Kon ñun am nañu sas, waaye nag suñu xel dal na, ndax sëriñ bee ko waxal boppam te am na fu mu ko teg, daal di cay ànd ak ñun ñuy nab na bi ba egg fi ñu egg. Loolee nag moo tax ñu teg xeer wi tey jii. Yàlla dogal biñ ko daataan teg, am na ñoo xam ne dañoo jóg taxaw temm di ca def seenu ñaq. Danañ ca tudd lenn ci ñooñee rek ngir muy ab seere, ndax bari nañ, waaye dañ cey tudd ñenn. Jox nañ ma aw tur, sëriñ Mor Guet Diop, dëkk Touba. Daa bokk ci ñi nga xam ni ñoo njëkk a yëkkati seen alal def ko ci daara ji. Ñi njëkk a yëkkati seen alal def ko ci daara ji, moom ci la bokk. Waaye bokk na ci jàmbaar ji nga xam ni moo nekk ci liggéey bu rëy bi, muy sëriñ Mbay Touré. Biñ ko ko waxee fi saasa ak saasa, lii li muy nekk nekk ci liggéey bi, Dani loolu sama liggéeya, yëkkati 10 tonni ciment jox ko waa daara ji. Waaye sëriñ bii fi jóge léegi doon wax, muy sëriñ Talla Ka, ñoom biñ leen waxee daara ji ak li ñuy nekk nekk ci liggéeyu Ceyeen Jolof bi, boo ko déggee ni mu waxee day mel ni tàmbaleeguñ ci daara ji. Te liñ njëkk a yëkkati joxe ko rek 1 million 300 la ci daara ji. Kon am na ñu jóg taxaw tem ngir taxaw daara ji. Du jeex nag, dañ caa tànn ñooñe rek tudd leen, ndax ku mel ni sëriñ Ale Seck yëkkati na ab lim joxe ko moom it, ak ñeneen ñoo xamante ni si mëneesu leen lim xëy na. Kon loolee tegtal la ci ni daara ji day wéy waaye taxawul, te incha allahu taala ni ko sëriñ ba waxe woon noonu lay demee, ndax sëriñ Isaa ci boppam moo xajut ci lenn. Loolu moom ñi koy wax du ñun waa kër gi, sëñ Isaa xajut ci dara. Loolu moom booy na noppi ñëpp, ñëpp xam nañ ko. Loolu nag moom lañ xam ba tax ñu semb semb wi. Kon yàlla na nu Yàlla boole dimbali bañ mën ko eggale ak jàmm. Dafa am luñ xool nag, ndax sëriñ Isaa da doon dundee sariya ak xaqiqa, ndax ku ne xam na ni am na ci loo xam ni daa nëbbu lenn li, dana feeñ ba ni fett nag, ku ko bëgg a gis ak ku ko bëggut a gis. Sëñ Isaa lim taxawal ci ay daara, bi muy taxawal daara day mel ni danga naan moom dong moo ca nekkoon. Boo koy xool sax loolu ngay wax ci taxawal gi mu ko doon taxaw ak melo yi mu ko doon taxawalee. Xoolal, jël nit jox ko kër gum nekk, yëkkati ci sa njabootu bopp jox ko, ameel ko ab dundam ngir alxuraan. Kan moo fi def loolu ci jamono jooju? Yooyu nag tudduñ ko, waaye sëñ Isaa fi mu tolloon ci alxuraan, waxam juréy jëm waxoon rek doy na ci sëkk. Nee na alxuraan ak tabax lim ci xam dana fuus ndax desu ko ko laaj. Loolu ump nañu bari, waaye dana leer ba ni fett insha allahu taala, ndax duñ ko bàyyi noonu. Beneen ba ci topp mooy ni mu dundee woon sariya ak xaqiiqa. Xoolal sëñ Isaa dénkaane bi mu defoon, ci laay yem ci loolu. Woo mag ñépp, muy magi taalibe yi, ni leen na ngeen fonk ak laab, fonk julli juróom, fonk weeru koor. Ndigal Yàlla yi na ngeen ko fonk bu baax, tere Yàlla yi bu leen ca kenn fekk. Lii ma leen di digal, bu ma fi nekkee na ngeen ci nekk, bu ngeen ma noppee gis na ngeen ci nekk. Bu ngeen gisee ma di ca nekk, dee leen ca nekk. Bu ngeen gisul ma di ca nekk, bu leen ni day wàññi ak leer, dee leen ca nekk. Sëñ bi, xool leen lii, kii feneen la nekkoon. Lii nag bari nañu ump, dana leer nañ ñi seen bopp. Wii melo ak ndénkaan lii ak melo wii moo tax Sëriñ Tuubaa yëkkati woon jumaay Njaareem jox ko ko. Kum leerul woon sa bopp tey jii daa war a leer sa bopp, ndax li ñuy wax day dem fépp. Kon sëñ Isaa mooy kii, ku ko xamul mooy kii nga xam ne daa fonkoon sariya, fonk xaqiiqa, di ko dunde comme na ko sëñ Tuubaa doon dunde. Ni Sëriñ Tuubaa niroo yonent bi, noonu la niroo Sëriñ Tuubaa ci lépp. Sëñ Tuubaa am na daaray privé, ndax am na ay école yu fi jaaroon. Sëñ Muntaxaa ñëw yëkkatil ko daaray boppam. Sëñ Isaa am na daaray privé. Ñaata daaraa fi nekk? Daara ji ci Njenne di dox, daara ji sëñ Sulay Gay yor, daaray sëñ Abdou Salaam Jenn, yooyu yëpp ay daaray privé am la, waaye tey jii dañ koy yëkkatil daaray boppam. Kon lu Sëriñ Tuubaa def rek, sëñ Isaa dana ñëw nuru ko ko. Kon baye boo ñu jaajuwaat, jóg taxaw te xam ni liñ sémb bu woyoful, waaye nag ki koy àggale mooy sëriñ bi, moom mi nga xam ni moo ko moomal boppam. Kon xam naa damay dolli cant gi rek ci ñi nga xam ni ñoom lañ fekk si, muy waa Njenne. Yéen de, li tax ñu fekk si leen, rëccuwuñ ko. Xamoon nañ ko nag bañ ko daataan def, ndax xamoon nañ ni sëñ Isaa dong ngeen di noyyee. Bis bañ leen ko waxee ak léegi, noppiwu leen, andikuwu leen ci ay réunion ak i daje. Ñun ñi nga xam ni ñi ngeen bokkal di yëngutu ci yëf yi, ñun dañoo dem ba mu jaag ñu toog di leen seetaan. Li ngeen ci def day, yaakaar naa bu ngeen ko ci deful woon duñ ko mën ñun. Kon ni ngeen ko taxawee, gàcc ngalaamaa yéen. Loolu dong ngeen mënoon nag, ndax sëñ Isaa du yilif ab yaafus. Loolu dong ngeen mënoon a def wàcc. Bu ngeen defoon leneen jaaxal ñu. Kon amel nañ leen ak cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye dafa am ñu ñuy gunge, ndax daayira bi xam ngeen ne ay ndaw a ci ëpp. Dafa am ay mag ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw daayira bi, di ay sët ci Sëriñ Isaa, di def lu rëy ci daayira bi. Mënuñu cee tudd turu kenn, ndax bu boobaa dañuy lim ñu baree bari. Jàpp ci daayira bi ci am xel, ci ay xalaat, di ci joxe seen alal. Lii ab leeral la ci, ndax ñu ci baree bari ñu ngi nii toog, ñu ci baree bari dañoo dagg seeni paas ñëw. Xëy na loola seen warteef la, waaye nag danañ leen ko sante, gërëme leen ko. Lu munta ñàkk la, waaye danañ leen ko sante, gërëme leen ko bu baax a baax. Bi may mujjee mooy sëriñ bii ñu tuddee bis bi, muy sëriñ Daam Jenn.
Du ma ci sori ndax gis ngeen ni ko sëriñ bi waxee tey ci ngoon, waaye kii fi toogoon léegi di wax ci moom doy na ci sëkk seere. Sëriñ bi wax ci lu am solo mooy képp ku mas a daje ak moom dolli ko waat nga ci sëriñ bi, ndax dala daan wax lu leer ci moom loo xam ne daa xam fa mu ko jëlee, te da ngay xam ne loolee lu leer la te wéeruwaay la. Njaboot la woon ku jaboote. Damaa jàpp ni nag loola moom jërta leeral, ndax Cheikh Ibrahima Diop Masar yi la mu waxoon moo tax. Am na mbokk mu koy wax tey, loola munta ñàkk, ndax bu dee fatan adibun aribun muxisun yaqisun barrun karimun jawaadun muxjilat diyami, kon loolu mënta ñàkk, loolu du waar kenn, noonu rek lañ mën a mel ñoom. Kon sëriñ Abdou Fatah ak mboolem rakk yi, yal na leen fi Yàlla yàggal, ngeen sut seen waajur aw fan. Taxaw ngeen taxawaay bu rafet ci bis bi, gis nañ ko, waaye loolu doon ngeen mënoon. Sëriñ Daam, li nu ko ñaanal du nu doy, nanuy dolli di ko ñaanal, Yàlla na ko sun borom fayal. Comme fekki ne waajuram ba, Yàlla na ko sun borom fay mook mbooleem magam yi nga xamante ni si dañ koo jiitu woon, ak rakkam yi nga xamante ni si dem nañ, muy ku mel ni soxna Ngay Jenn ak doomam ji nga xamante ni si sëriñ Murtada, daayira bi duñ ko fàtte. Lu ne def na ko ci daayira bi, fu ne dugg na fa ngir daayira bi. Yàlla na ko sun borom yërëm te xaaree ko aljana moom sëriñ Murtada moom yi. Kon mbokk yi, xam naa ni maa ngi guddal, waaye daal cant munta weesu cant. Lii lañ yëkkati woon teg ko ci samay loxo. Lañ yëkkati woon daa jub xocc, leer nañ, rafet lool. Waaye doomu aadama moom ku ne xam na ak mànkiteem, rawatina koo xam ni àlliwaam daa gàtt, aw làmmiñam jubul, amul fasaaxa. Ñu yëkkati kàddu goo xam ne dañ ko yëkkati jox ko ko, mu war ko yëkkati ci kanamu ay kilifaam. Looloo tax mënta mat. Waaye nag yéene yàgg naa borom dugal borom fu ne. Kon yéene ju ëpp mën naa tax ba kàddu yi la mënoon a mate du ni mate. Xam naa ni matul, jekkul, leerul, waaye ñi doon joxe maa ngi leen di dénk, xamal leen ni leen jox nañ ma lu leer, lu jekk, lu rafet, lu mat. Li ci manqué lépp ci mën a. Maa ngi jégglu di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Sëriñ Isa li ñu taxawal, Yàlla buñ mujjee puso bi mu réer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa di wala ñuy sori, dañuy jiital kàddu yi tuub ak jéggalu ci war a yëkkati ay kàddu ci kanamu suñu kilifa yu sell yu tedd yi. Te it muy kàddu yoo xam ni nekkut woon lu ñu programmé, daf ñoo dab, ndax léegi ci bëccëg la kuréel gi daje ni man maa war a wax. Biñ ma koy sas sax far fekkuma fa, dañ maa fekki fa ma nekk wax ni ma kuréel gi nee na yow yaay wax. Te ku ne xam na ni it wax nattu la, wax ci boppam nattu la, ndax bu baaxee lu fi baax jëfi jàmbur laa nettali, du man. Te lu yàqu ñu ni ngóor sa wax na aw njombe. Kon loolu kuñ ko jox xam nga ne nattu nañ la. Waaye nag wa ala kulli xaal, al imtithaalu laa yadur. Say kilifa buñ la santee loo xam ni luy dooleel diine la, di dëgëral ak bokk, loolu sikk nekku ci. Te itam mënta ñàkk ku toog fii jéem a jàngat tuuti ci dunduk Cheikh Issa Diène, ndax mënu fi dajale. Te nit ku nekk it la nga am loolu ngay bégee, kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Te ñun amuñu lu dul Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Buñ fi fanaane woon a firi ay xadis ba suba, fanaane maxaarijil xuruf ba suba, di tafsir ba suba, te jàngalul ñu kan mooy Cheikh Issa Diène, xoli nit ñi buñ delloo ab xiif la ñuy yóbbaale, ndax Cheikh Issa moo leen fi dajale. Jombut kenn ku ci nekk ci ñun fa nga bàyyi ko, mën nga faa bàyyi daara, mën nga faa bàyyi borom xam-xam, mën nga faa bàyyi ñu dégg xadis, mën nga faa bàyyi ñoo xam ne dañuy dund tasawuf carrément. Waaye mbër ca ka ko jàgge roor, nun Cheikh Issa moo nu jàgge roor. Li nuy am ci Serigne Touba ci moom lañ koy jëlee. Cheikh Issa moomu nag jàngat ko day aaje tuuti ak teeylu, ndax boo juumee tuuti da ngay dégg rek ñu naan ab seex la ci seexi Serigne Touba yi, nga bëgg koo canaliser ak seex yëpp, te seex yi dañoo am ay dimension. Dimension yi nag nañuy toll ci baatin, du ma ci dugg ndax man du ma nituk baatin, moo tax xaw ma baatin. Waaye nag am na jàngat yu sew yoo xam ne képp ku Yàlla may am xel mën nga caa sukkandiku def ko muy ab nattukaay ba nga xam kii ñuy waxtaane kan la ak ban dayo la am ak ban dimension la am ci Yàlla ak ci Serigne Touba. Ba ca jiitu mooy man dama seetlu bépp Wàlli wala nituk Yàlla boo xam ne dañ koo annoncé laata muy dikk jamono, foo ko fekk souvent nit lay nekk koo xam ni jantub réew moom dëkk, jantub réew moom feeñee lay doon. Xool ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye gis nga kii di Seex Issa Diène radiyallahu anhu, moom la ñu gisagoon ci seexi Sëriñ Tuubaa yi, muy koo xam ne way juróom xam na ni muy tudd te dikkagut, xam na soxna sa koy am te dikkagut, xam na fab sëriñam di féete, xam na nam fay toll. Kon moom boo déggee ñu naan moom lu dafa bokk ci seex Sëriñ Tuubaa yi, naam ci seex Sëriñ Tuubaa yi, dafa am dimension bu spirituelle boo xam ne moom dafa beru, bokkut ci loolu. Préparation suñu borom moo jiitu ci moom laata muy dikk ci sëñ bi. Ba Yàlla dogalee it way juram jaar fam jaar ba agsi ci Ahmad Rachid Ñaan, jëflante gën jëflante, Cheikh Abdou Salaam bind na ko muy lu leer, boroom xam-xam yi nettali nañ ko ba ni Cheikh Issa Diène feeñee ci soxna ma, ci wetu soxna Mariama Diop. Cheikh Ibrahim def lam ko waxoon, tudde ko Seydina Isa Ruhullah. Ba mu ko ko tuddee it, xam nga Kajoor jaaxaloon nañu bari, ndax boobu miinuñu woon loolu ñoom. Ku ci masaana am doom, sa doomi baay, sa doomi ndey, sa dëkkandoo ak yeneen ak yeneen, boobu loolu lañ miinoon. Waaye amub doom romb fi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko Seydina Isa mi nga xam ni bokku moom Seyd dem na ba ñëw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doog a ñëw, booba jamono miinu ko woon. Yàlla dogal mu def la ko wali yu ba waxoon, dalal ko alquranul karim, yóbbu ko xandiraan, alquraanam rafet, mu dellu si waat jaar fam jaar ci digganteem ak sëñ Masamba Diop Cham ba jox ko ay hidaayaam. Waaye gis nga loolu yépp taxut mu jóg dem ci sëñ Touba, te boobu turu sëñ bi agsi na ci moom, mu yëkkati ay hadiyaam di ko jox Seex Masamba Diop Cham. Seex Masamba Diop Cham di dem ci Sëriñ Touba di ko ko joxeel, di dellu si waat, muy gisantewaat ak moom, te taxul mu jébbalu ji. Maanaam bi muy jóg di jébbalu ji, li ma bëgg a wax mooy ndigal moo ko yëkkati, maanaam ndigal li wax Sëriñ Touba ni ko wooteel rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ne la gis musaafahatan mu wax ko loolu. Cheikh Issa Diène miit ndigal la ko wax ni ko jógal àndi ak Serigne Touba. Cheikh Issa booy xool dafa mel ni réalisation yi mu doon bis def ci biir kër Serigne Touba, aaye boobu moom mooy procès am, ndax aaye bi dafay tudd baatu xarya, ñu ni Cheikh Issa moo ëpp lum sanc ci ay dëkk. Aaye bi wujj mujj, aaye bi wuññi ko tudd baatu biir. Tey jii biñ jaaree njaareem, sëñ Mbay Ngiraan nee nañu fu Sëriñ Touba mos a nekk bind na, bën na fa teen. Ci yéen Jolof bën na fa ab teen ci biir këru njaareem gi, ndekete juróom-ñaari teen yoo xam ne loxo moo ko fa bëndal boppam, kenn fekk ko ca, te bokkul ak teen yi nga xam ne diggante Lagan ak Kajoor ak yooyu. Baatu biir ñëw na. Xasro muy njëndi bu gën a màgg bi Sëriñ Touba wootee ba biñ koy noppee gis mu dellu Touba, bu ci gën a ëpp sàncem njaareem bi kenn mësu koo xam, moom moo ko liggéey. Kon moom dafa mel ni procès la amoon, maanaam musta jaar ci ak làmbutu digganteem ak Sëriñ Touba. Yeneen jëf joo mës a gis mu di ko jëf ci, boo ko xoolee ci aaya lay taxaw, te ñaare ñum daan ëpp ñu muy tudd, boo xoolee ku mel ni Seydina Omar alayhi salaam, nga xam ne ak dëggoom ak njàmbaaram ba taxoon sun borom subhaanahu wa taala may ko ak ay kéemaan yu bari ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ne Cheikh Issa Diène bari na lu mu daan nekk ci biir kër gii di ko tudd. Soxna maam Khadija, defe naa ñëpp dégg nañ ko fii, wax na ni ki mu daan gën a bari lu muy dégg Cheikh Issa di ko répété ci saxaaba yi mooy Seydina Omar. Te Seydina Omar ñun ñëpp xame nañ ko ci ak dëggu. Moo tax maam Cheikh Issa Diène it dëggu googa dafa nekkoon ci moom ba àgg ci dimension boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko daan seedeel boppam ci kanamu mag ñi. Man gis naa ci warax boo xam ni sëñ Mbàkke Kanni Bousso radiyallahu anhu moo ko bind. Te sëñ Mbàkke Kanni Bousso kilifa la, ndax moo sëñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne mooy boroom xam-xam aalimal alaama boobu di sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk wayjur wu góor ak wu jigéen, muy doomi ndijaayi sëriñ bi, waaye wi ñu ko di taalibeem. Ba muy tàmbali wax ja dafa wax ni: ashhadu an laa ilaha illa allah wala a'budu illa iyyah ma dumtu hayyan. Daat ni fa min ibni xaali wasilatihi Mbàkke Buso, Mbàkke Buso ila imaamil muridina wa raisihim. Foofu rek dimension bi Cheikh Issa Diène da ciy feeñ, waaye loolu sax taxumaa jóg, baatu dëggu ba moo ma intéressé, waaye daf cee feeñalaale ci biir wax ji dimension bi Cheikh Issa Diène am ci kanamu sëñ Touba. Ndax buñ la ne ila imaamil muridina wa raisihim, imaam ñun ñëpp xam nañ ne mooy jumaay ji buñ dajee kay taxaw ca kanamu minbar ba di jiite.
Buñ nee raïs tamit, ku ne xam na ni bu doon ab état mooy président de la république. Ilaa imaamil muridina wa raisihim Issa Diène. Waaye mu agsiwaat di ko gën a taarifal, mu ni man boo ko xamul mooy ki nga xam ne samia kullu man laasamal xadim bi lisaanihi laa yalfisu ila bil xaq. Mu ne képp ku daan taqoo ak Serigne Touba, dégg nga ba tàyyi Serigne Touba wax ne Issa du wax safaan, lu mu wax dëgg la. Waaye yëmul foofa, wa annahu yunaaji rabbahu li ajli Issa Diène Issa laylu janna. Mu ne daana def sax di bàyyi ba guddi jot mu lal si jaadaam di wéetal Yàlla, di ñaan ngir mbirum Cheikh Issa Diène jag. Waaye yëmul sax ci ñaanal ko kese, waaye daana ñaan moom Cheikh Issa Diène mu dem ba am maqaamam Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Te Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ku ne xam na ni ci xutb yi gën a mag ci aqtaab yi, ci ñooñu la bokk. Sëriñ Touba fonkoon na ko, jaar ci ab tarixam ba tudde ko doom. Kon kii ñu àndal dafa nekk jëmm joo xam ni ak tànneef la ci biir tànneefu Sëriñ Touba yi nga xam ni mën naa wax ni mënul woon a ñàkk ci yoonu Sëriñ Touba wi, ndax daanaka procès yi ëpp solo ci biir yoonu Sëriñ Touba bi moo ko réalisé te mus cee boole wax. Te loolu yëpp li sëñ Mbay Ngiraan wax day dellu si waat. Bu fekkente ni ab juddu, ndax bu njëkk ni mu ko waxee ci suba, ñaar la doomi soxna daan damoo, mooy ab juddu ak xam-xam. Ku ne xam na ni ñi ëppan xam-xam ci biir yoonu murit ci la bokk, ndax téere yi daan gàggante boroom xam-xam yi ci yoonu murit it, Yàlla dogal na moom la mayen kartanuk ak pexe ak xam-xam ak yeewuteg mu mën koo am ba di ko aal ñu bari fii ci réew mi. Ab juddoot kenn gënnewu ko ko, ndax ay mbokkam wax nañu leen ni fañ dëggan ci Kajoor la jamono yàqu-yàqu musta tax ñu jaxasoo ak ñañ fa dëkkaloon, te Yàlla dogal ñu nekkoon ci safaan. Kon ku ne xam na ni moom ci askan wu set ci la bokkoon, waaye yor xam-xam bu sell. Waaye loolu yépp empêché wu ko mukk ci digganteem ak Sëriñ Touba ci wàllu taalibe ak nam koy war a doxale, ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu liggéeyal ko.